Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ami internet Thiès Info, mbokki askan sunu gaal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàcc. Waaye yéen ami internet Thiès Info yi nga xamante ni yéen a taamu waaye itam safoo Thiès Info ba mu jaral leen ngeen daal di abonné, mbokk yi, daal di bës li nga xam ne moo di cloche de notification bi ngir lépp lu ñu def rek ak lu mu mën di doon ngeen mën cee jot. Mbokk yi, ami internet Thiès Info, seen mbokk, seen xarit Fall Damel defal na leen li nga xamante ni moom ngeen ko toppee boobaak néegi ni di ko woo téléphone fu nekk ngeen koy envoyé ay message naan ko indil nu Serigne Djily, indil nu Serigne Djily. Ami internet nag, kookee nga xamante ni moo di Serigne Djily mu ngi nii toog tey jii diggaat waxtaan, fas yéene waxtaanaat ak yéen ñi nga xamante ni yéenay ami internet Thiès Info, ndax ñëwoon na fi ñëw bu am doole, ñëwoon na fi waxtaan ak yéen, baaxee leen lu bare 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 ci lu am solo. Tey jii nag moom la ñuy dalalaat rek, mu nekk sunu ganu bis, kenn dootu ko présenté ci askanu sunu gaal, waaye ci li nga xamante ni ci lay yëngatu duñ def leen rek lu du daal di koy bàyyi moom Serigne Djily, ma dippee ko Serigne Djily borom jinne yi, mu daal di nuyoo ak mbokki ami internet Thiès Info. Salaamaaleykum.
Waaw, auzu billahi samil alim mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seyduna Muhammad, ñu ngi nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu xalifa général yi, di jël nuyoo bi teg ko seen loxo, ñu jàllale ko ci yépp, képp ku nekk fii Sénégal, di ñaan Yàlla mu def fi jàmm bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Ayca, jërëjëf, ñu koy jaajëfal Serigne Djily. Tey jii est-ce que askanu sunu gaal mën na noo xam yan façon xeetu faj moo am? Ndax yow daa mel ni ci lasraal ngay yëngatu, maanaam ci def ak dindi, ci loolu ngay yëngatu. Mën nañu xam est-ce que yan façon moo am?
Waaw, mbiru lasraar dafa bari fànn. Am na ñi nga xamante ne ni ñi ngi ñaan ci fétiche. Am ñoo xamante ni ci mbiru ay jalan.
Fétiche foog naa mooy xërëm de wala?
Mooy xërëm, mooy ñi nga xamante ne ni balaa ñuy mën a def leen dañuy naan sàngara ba tëdd. Am ñi nga xamante ni ñi ngi def ci mbiru fas. Fasee poqe, mooy buum yu weex yu nooy yooyu.
Waaw.
Am beneen fas boo xamante ni kenn du ko fasee buum, xànc lañ koy fase. Xànc. Am ñi nga xamante ni ci mbiru sunguf la ñuy dox. Am ñoo xamante ni ci mbiru reen, jël garab composé fii, heure bii lañ koy wut, lii lañuy jëndee garab gi. Am ñi nga xamante ni nag seen lépp ci mbiru alxuraan la ak turu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Façon xam-xam yooyu, xam-xam yi bari bokk na ci yi nga xamante ne ni yu ci ëpp sénégalais yi loolu la ñuy liggéey.
Loolu la ñuy liggéey. Loolu la ñuy liggéey. Yow nga di ci yëngatu, est-ce que askanu sunu gaal war nañ mën a xam yow ci ban ngay dox ci yooyu nga nu limal?
Waaw, man ci alxuraan laay yëngu ak turu Yàlla. Ndax fi ñu bokk moo tax Tiwaawan. Daanaka lépp loo xamante ni jege na luy bokkaale dañ koy jël teg ko nele, yem ci alxuraan, ndax yonent bi ba muy wax addu'a silaahul muslim moomi nit, alxuraan moo taxoon ak ñaanee alxuraan ak turu Yàlla yi, waaye ay jalaawa ki naan sàngara ba pare doog a ñaan ak yooyu taxu ko woon a wax. Kon nag du fekkente ni nii dañuy yëngu ci alxuraan ak turu Yàlla la ñuy yëngoo.
Est-ce que léegoo-léeg gaa ñi duñ utiliser xeeti ñaan yooyu noonu ngir mu nekk loo xamante ni lu rëy lay doon? Ndax léegoo-léeg am dañuy jàpp ni am na yenn ñaan yoo xamante ni faaw nga def xërëm ngir mu mën a gaaw ak lii dafa gaaw, lii daa gaaw a jàpp, boo defee nii mooy gën a gaaw, sunguf seek yooyu noonu. Est-ce que alxuraan du am benn des fois benn temps bu mu lay may ak yooyu?
Waa, dégg naa ñu bari di ko wax naan alxuraan fétiche moo ko gën a gaaw.
Waaw.
Du ma koy dégg ay ree daf may jàpp sax. Gis nga kan mooy nangu fétiche? Du Yàlla.
Kay.
Kuy nangu alxuraan du Yàlla.
Mooy borom.
Pourquoi léegi ñu jàpp ni lu ñuul lële ak naan sàngara doog a ñaan moom moo gën a gaaw lu fi yonent bi bàyyi? Est-ce que loolu yenu na maanaam?
Déedéet.
Alxuraan amul ñaan bu ko gën a gaaw. Def léegi mu nangu léegi si nit kuy def la.
Ci nit ki.
Waaw. Gis nga doo melee ni nga xamante ni noonu la yonent bi meloon, mooy nga roy ko si set, nga roy ko si sell, roy ko si lekk lu lew, roy ko si jaamu Yàlla. Soo ñaanee day gaaw a nangu. Soo bonee nu Iblis bonee woon, si taq, si mooy Yàlla, si lekk lu bon, doo defee it day gaaw comme nu ko Iblis di gaawale. Léegi pour nga ñaan mu yéex si nit ki lay doon, parce que du fekkente ne ni lekk nga lu lewul, doo ñaanee 40 fan du nangu.
Maanaam ku lekk lu lewul, boo ñaanee 40 fan du
Tey doo tegoon sa gerte fii, ma sàcc ko lekk ko. Naa jàpp ni 40 fan lu ma ñaan Yàlla du ma xool sax.
Ok.
Léegi nag du fekkente ni nag sëriñ bi moom du lekk lu lewul ba pare bëgg a ñaan mu gaaw, day yéex, munta nekk. Léegi su fekkente ni nag gisoo nitu Yàlla du ñaanee léegi balaa ngay àgg sa kër mu nangu.
Mu antu.
C'est parce que set gu nekk si moom ak sell gi ak lekk lu nga xamante ne lu lew la. Nit ki sellam dafa war a dem ba si deret, nekkul sell ndox ak laabu ndox ak yooyu. Mais sell mooy imaginel ba nga juddoo léegi wala ba nga tuubee ak léegi, sa deret lu lépp lu law si liggéey yaa ko ñàkk. Kooku deret bu sell la.
Macha Allah.
Waaye deret yoo xamante ni lépp lu si rees rek alalu jàmbur la.
Alalu jàmbur. Day doy waar.
Sell.
Surtout sax yéen ci li nga xam ne moom ngeen di yëngatu. Ndax léeg-léeg léegoo léeg da ngay gis jigéen boo xamante ni dafa tëw am doom, nit ñëw ni ko mën naa laa dimbali ci diir bu gàtt mu am doom, kooku jël xaalis bu bari, ndaw si jël xaalis bu bari jox waa ji mu ñaanal ko te du gis lim ko waxoon. Wala soit mu ni ko ay rabama jàpp wala liggéey nangam nangam yooyu noonu, après du ko gis. Loolu tamit xam nga nekkul lu lew bu ko waa ji lekkee.
Xam nga du fekkonte ni concours ñaan. Ñaan nit ñi di def stage, dina bari sëriñ soo xamante ni duñ at mi. Ndax su fekkonte ni dañ ni fii nii la ñuy jëlee, comme par exemple ma wax la équipe nationale. Ñu ni dañuy def stage, ñu ni match bi ku nekk ñu jël la na la match bi nu muy demee. Nga ni stage la de.
Waaw.
Nga ni suba diw mooy dugal match bi, ñaata ñaata la, heure sàngam la bii bi dugg. Dina bari ñuy wax ci télé bii nii nii. Kenn du leen jël, wala kuñ ci jël dinañ la duma.
Te
Parce que mënatuñoo sax listixaar listixaar bu leer. Gis nga ñaan bokk na ci pour nit mën a am doom, bokk na ci li nga xamante ni du fekkente ni nit ñaankat la woo, bokk na ci lu mu war a gën njëkk a mën. Ak boole ñaar ñi nga xamante ni nii dañ doon sëy te tàggali ko. Bokk na loo xamante ni moom lañ war a njëkk a mën. Ku mënul loolu rek, man jàpp naa ne sa lasraar bënul.
Te yow loolu ci diir bu gàtt nga koy def wala ay weer wala at wala?
Gis nga am na loo xamante ni suñ la ko defaralee nga naan ko, du mat semaine ku jigéen ndaw si day am.
Dina wan lor.
Insha Allahu taala.
Góor yi nga xamante ni seen jëkk seen jabar yi amagul doom daal, te mu nekk ci ku jigéen ki, wala soit jigéen ñi sëy te mënuñoo am doom daal, buñ la seetsee ci semaine.
Duñ la du mat semaine sax.
Du mat semaine mu wan lor.
Insha Allahu taala. Gis nga bari na ñi nga xamante ne ni am nañ soxna, mooy góor ñu tëleñ.
Waaw.
Damay gis ñu ñaanloo ñaanloo.
Wallaay wallaay.
Te tegtal bu gàtt la.
Yàq na relation yu bari, néeg yu bari tas na ndax ndax impuissance, ci impuissance moo sonal gaa yi.
Yàlla Lu bari lu koy def nag. Benn mooy naturellement bari na góor ñoo xamante dañ daan fo, dem ba tële. Am na ñoo xamante ne dañ leen a takk xala. Am ñoo xamante ni ku góor ki ci boppam moo ab rab. Am ñoo xamante ni ku jigéen ki ci boppam moo am rab. Loolu il faut que nga xool listixaar bu baax a baax, xam ni kii lan moo tax mu mel nii. Nga doog a xam ban yoon nga koy jaar. Mais nekkul ni benn secret bi kese lañ lay jox yow mu wan a saafara loolu force. Su fekkente ni kii nii da daan fo di fo di fo ba tële, su ñëwee la nga koy jox mu koy dimbali bokkut ak ki nga xamante ni rab moo koy def noonu.
D'accord, ku ci nekk ak la koy redémarrer waat.
Su fekkente ni ki rab jàpp bokkut ak doo ko joxee lu nga xamante ni ki daan fo la koy dimbali, doo ko joxee ku rab jàpp, rab bi doo koy yàq. Laneen nga koy jox. Moo ñaar ñu xuloo, jëkkër ak jabar yu xuloo ñoo yem. Jëkkër ak jabar yu xuloo, benn ku jigéen ki moo dem ba nobatul, wala ku góor ki dem ba nobatul.
Mais
Wala mu doon dëdale, wala ku góor ki am rab mu bañ ndaw si, wala ku jigéen ki am rab mu bañ ndaw si, wala ñu dëdale leen.
D'accord, loolu mooy tax.
Su fekkente ni dañoo ku góor ki moo nobatul, loolu pour ñu liggéey ko lu yomb la.
Ba ku góor ki bëggaat ku jigéen ki.
Bu yomba yomb.
Décembre baa ngi ñëw de.
Du dee jigéen ki moo bañ. Lu yomb la pour
relation yi yëngatu, wuyu leen, décembre baa ngi ñëw, ñi nobatul ñëpp ak ñi nga xamante ni seen néegi sëy yi daa yëngatu ndax dëgër, wuyu leen.
Gis du fekkente ni ku jigéen ki moo bañ, pour mu toppaat ku góor ki tamit yomb na. Mais su fekkente ni rab moo ko def, wala ñu ni jinne seytaaneel wala dëddale, su dee dëddale moom pour ñu dindi ko yomb na it.
Mais du dee jinne seytaane la wala ñu ne rab moo nekk si ku góor ki wala ku jigéen ki. Loolu moo laaj liggéey. Mais yeneen yii nii bu mu si doon du jar sax, du jël sax une semaine pour ñoom ñaar ñu àndaat.
Pour ku jigéen topp ku góor mat àggul la semaine.
Déedéet.
Ku góor topp ku jigéen itam àggul la semaine.
Loolu du lu jafe sax.
Macha Allah, macha Allah.
Du lu jafe sax. Gis nga fan yi du ma bëgg a tudd tur. Am na koo xamante ne nii xam nga nuñ ko defoon. Lu garaaw la nag. Dafa def jëkkëram loo xamante ne nii munta séq ak beneen jigéen si àdduna bu dul moom.
Ndaw see def loolu.
Yàlla xam na.
Waaye yow, waaye ndaw si moo sadik.
Te pour nga def loolu sa jëkkër nag lu yomb la nag. Nit ñee ko réyal rek, gis nga xam-xam lu nëbbu la rek. Am na loo xamante ni soo ko defoon léegi léegi suul ko teg si sa tànk. Fa nga teg sa tànk nga suul ko si suuf soos la ñuy jël nga boole ko ak leneen. Soo góor-góorloo ba sa jëkkër naan ko jeex na.
Dootul sëy keneen.
Du si àdduna. Ku muy takk it day ba. Loolu lañ ko defoon nag.
Góor benn jabar yi wuy leen.
Lu doy waar la. Gis nga bari na ñuy wax, gis nga sëriñ léegi da ngay dem rek ñu proposé la xalwa. Parce que bari na ñuy wax ne dañuy tëju xalwa, tëjuñu xalwa.
Loolu war naa mën a leer. Loolu war nga ko mën a leeral askan Léegi lan moo tax te ñoom dañuy dugg ci seeni néeg di fa am ay fan du ñu génn, ah, ñu naan diw daa fatu, daa tëju, daanaka añ bi dañ ko koy yoroxal, lu ne dañ ko koy yoroxal, ah.
Jigéen ñu tëju xalwa sax.
Loolu mën a
lu garaaw a ngi noonu. Nga tëju xalwa ñu lay indil añ.
Am na ci ñoo xam dañ leen di puusal añ yi de.
Ndax ku tëju xalwa war naa lekk ginaar. Ku tëju xalwa doo lekk lu doon dund. Lu mus a jóge si luy dund rek doo ko lekk. Ginaar daraan dund dañ koo rendi doo ko lekk. Meew si nag bi la jógee da doon dund doo ko naan. Mbiskit am na meew doo ko lekk ndax amoon na meew mi muñ si def si nag ba la jóge woon. Kon li nga mën a lekk mooy fonde ak tiir. Wala fonde ak limon. Fonde bi du am meew mukk. Wala ngay lekk gerte ak café. Wala ngay lekk yi nga xamante ni mooy fruit. Lu jóge si suuf si génn rek mën nga ko lekk, waaye lépp lu am ruux mënoo ko lekk.
Mais est-ce que loolu ñuy tëju xalwa instant bi jamono ji xam nañ ko?
Léegi ñuy tëju xalwa duñ demee tëju xalwa lu ñuy lekk. Ginaar, boisson fu mu gën a neexee dañ koy naan.
Waaw.
Ba pare dañuy tëju xalwa laal yenn tur yi, laaluñu benn tur. Benn tur. Doo tëjoo xalwa doo seetaan telo. Ni ma def nii doo wéeru si digg néeg bi ngay toog. Gis nga dooy nelaw ñaari waxtu lañ la mën a may nga nelaw. Lu si def lépp si soxla nit ki ngay ku deful loolu tëjuwul xalwa.
Mat naa leer.
Tëjuwul. Wala la muy liggéey dafa nekk si boppam su paree ñaanal la. Bari na ñuy def loolu. Mais tëju xalwa dëgg su matee nit munta fexe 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 insha allahu rek ba sa aajo du faju. Xalwa nit ki tëju ko 3 fan nekk si benn néeg, nekk si yee concentré wu si benn nit. Doo gis koo jëw, doo gis koo waxtaanal ba fen, doo mooy yàlla, doo gis lu araam ndax doo seetaan télé, si benn néeg kese ngay nekk. Doo wuyu kenn. Loolu noonu doo ko defee 9 fan wala 7 nekk si jaamu yàlla kese, loo ñaan yàlla mu nangu ko. Waxuma la ak chaque jour nag nga téye benn dog di si ñaanal nit ki. Bokkul. Moo tax bari na ñi nga xamante ni sax sëriñ ñoom tant que demuñu sëriñ ñuy muy bind di bind ba foo yi bari.
Waaw.
Mu boole ko jox leen duñ ko gëm.
Xam nga nag Sénégalais moo bëgg yu rëy.
Voilà.
Waaw, faaw foo yu bari daal.
Gis nga nit ki mën na laa jox 50 fooy yëpp mu bind ko. Nga xaaj fooy bind si lu ëpp doole loolu. Ndax gis nga lu ñu def si 50 fooy, man mën naa kaa dagg dugal ko si xaatim mu dem si genn wàllu fooy. Te mooy ëpp doole 50 fooy yooyu.
Loolu noo koy
Moo tax bind bu bari amul solo. Na nit ñi bàyyi xel loolu, bind bu bari di bind di tegale di tegale tegale amul njariñ. Yow ka lay jox na am ijaab mën a na ñaan mu nangu. Te xam lam lay ñaanal. Bokkut ak nag nit ki di dajale di bind di bind, parce que nit ñi léegi duñ gisee bind bi bari rek.
Dañuy dee waajaa.
Waaw, dañuy yaakaar ni waajaa ngi nii, wala ñuy def ngandam fooy publier ko ci télé bi. Xam nga yooyu, xam nga dafa xaw a garaaw, dafa xaw a ñaan. Loolu du tus. Billaay wallaay, benn bind bu ndaw moo ko gën a rëy. Moo ko ëpp doole fuuf 110 000 yoon. Nit ñi nag ñoo xamatul.
Ñoo xamatul.
Dëgg yàlla nañ ci yeewu bu baax, bëgg nañ ñu yeewu ci bu baax. Xam ni ñaan moom nit ki ñaan yàlla rek lay ñaan.
Buñ dem si sëriñ bi mukk yaakaar ni sëriñ bee yàlla.
Acca Serigne Djily, ba tey rek nu ànd ak moom fii ci Thiès Info. Serigne Djily, ki nga xamante ni dafa toog di ñu seetaan, ñu ni moom rab daf ko sonal, jàpp ko lool, ah di ko teeloo sëy, maanaam di ko teree sëy ak boroom këram, wala mu koy tee dem ci nit ñi, wala muy toog ci gis di gis mbooloo di daanook yu ni mel, maanaam kooku daal rab sonal ko lool lool lool. Ana lan nga koy wax?
Gis nga Sénégal, damay jaaxle sax nit na rab da koo soxla, da kaa sonal. Te nag rab lu yomba tàqale ak nit la, lu yomba yomba tàqale ak nit. Gis nga am na yenn jat yoo xamante ne nii soo tiimoon jigéen jàng ko léegi mu daanu. Du daanoo day yuuxu wax fii nee na rab bi lay waxal. Mais yow yaa jaxase xelam. Loolu du rab, ute na ak rab. Man gis naa nitu yàlla da doon faj benn jigéen koo xamante ne rab moo ko jàpp.
Waaw.
Ba mu koy faj, gis nga jinne ju ànd ak ndaw si.
Waaw.
Ndaw si dafa génn rek jinne ju dugg si. Ne ko doo ko fajee ma rey la. Góor googu ma lay wax ma nga Tiwaawan.
Waaw.
Ba nii góor gu doy waar la woon. Te nitu yàlla kaamil la. Gis nga bari na rab yoo xamante ni nit mënu see dara. Nitu yàlla piir moo ko mën a faj.
Moo ko mën a faj.
Su dul loolu soo koy faj di dee. Gisoo fajkatu rab yi ngay gis yu bari. Du leen rab mënulul dara, du demee ba jëmmi jamono rab bi dina jàpp seen sët wala mu jàpp seen doom. Rab ku si mën dara dëgg mooy ki nga xamante ni mën na rey rab bi. Dëgg, mais ñi ngay gis ñuy faj rab naan dañoo daanu nii nii, mën nañ ko calmer nii un an du yëngu, mais su rab bi di jugaat di la dofloo. Faj rab lu tax mu danger mooy soo ko laalee mën na dofloo ndaw si, baa mu tëj wërsëgam, baa mu am lu mu ko yàqal loo xamante ni bul xam ko fu mu koy defareeti.
Ok.
Moo tax gis nga faju rab sax moo njëkk a danger. Lu garaaw la loolu noonu, parce que rab loo xamante ni yaa ngi koy gis te du la gis la, jinne la rek. Jinne joo xamante ni da lay dugg. Am na rab yoo xamante ni si àll lay nekk. Ñu tuddee ko ay gaynde, ay kiiwal, rabu àll. Am na rab yoo xam ne rabu kër. Si kër gi lay nekk, mooy ay xàmbak ak yooyu. Am na loo xamante ni jinne la. Nekk si guy yi. Am na rab yoo xamante ni mooy dugg nit ki. Loolu xeet la boo xamante ni bokkut ak xeetu nit. Nit ak jinne lu leen gën a wutale mooy nit si ndox ak ban lañ ko defar. Jinne si safara lañ ko defar.
Macha allah, macha allah.
Kon bokkuñu sax tabian.
Macha allah.
Dañuy war di moytu loolu bu baax a baax. Nit ñi nañ di xalaat.
Mais yow daal bu ñu la indilee koo xam ne rab da koo jàpp, mën nga ko dindi?
Duñ ko indiwul sax, na naa xam turam ak yaayam rek.
Maanaam Moom fa mu toog.
Turam ak turu yaayam.
Buñ la woowee téléphone.
Waaw kay, naa xam turam ak turu yaayam.
Joxeel numéro téléphone bi fii moom, da ngay joxe numéro téléphone bi ndax ki nuy seetaan nii te ab rab jàpp ko fa mu toog, mu mën laa woo téléphone ci saasa. Jox la turu yaayam ak turu yaayam rek.
Turam ak turu yaayam.
Turam moom mi rab bi jàpp ak turu yaayam. Ngir rab bi deñ. Ah, joxeel numéro bi.
Numéro bi 77 la. 627. 70 17.
Bantul.
77 627. 70 17.
Macha allah.
Am na 78 148 61 01.
Macha allah, am na solo.
148 61 01. Boobu 78 la. Gis nga dafa am lu sama xel ñëw léegi. Gis nga nit ñi tamit nañ bàyyi, nañ xamal ni gàllaaju kaso ak gàllaaju police jàpp la si mbedd du benn. Gis nga gàllaaju kaso doo ko takkee, noo munti def doo dugg si kaso bi.
Ah.
Léegi nag ute naag gàllaaju police fekk la si mbedd mi jàpp. Léegi doo takkee gàllaaju kaso, mën ngaa dajeeg police si mbedd mi mu jàpp la.
Waaw.
Mais doo dugg si kaso bi, doo fanaan.
D'accord.
Parce que gàllaaj yi nga takk la. Mais am na gàllaaj yoo xam soo ko takkee munoo fexe ba police jàpp la.
Mën ngeen a rombante.
Doo leen rombante woon sax du la jàpp. Du la gis sax.
Yooyu gàllaaj am nga ko?
Loolu bu ma ko xamee léegi, est-ce que du 2004?
Cey sëñ Jili.
Ñun gis nga si daara lañ juddoo. Daara man comme ñu ni ma da ngay jël, da ngay jóge fii daara jëm jàngi fii dem fii. Si daara lañ juddoo. Bi suñu kër si biir daara ji la nekk.
Am na solo.
Gis nga bokkul nit ki nag mën na takk gàllaaj boo xam du dugg kaso. Bari na moodu moodu yi sax si la ëppee.
Yaa ngi leen koy liggéeyal.
Nga bindal leen gàllaaj boo xam doo dugg kaso. Ñu takk ko. Ñu ramasse leen, yóbbu leen. Duñ leen yóbbee nag, alamaan leen xaalis, mais duñ fa fanaan. Mais ñooñ dugguñu kaso.
D'accord.
Nit ki doo koy ñaanloo, da nga naan ko bugguma police yi di ma ramasse. Moom mu xam gàllaaj gi mu lay bindal lan la. Am loo xamante ni buggumaa dugg kaso, mu xam lu mu lay bindal lan la. Lu ëpp nag si buggumaa dugg kaso, Sénégal nga koy liggéeyee. Lu ëpp bëgguma police jàpp ma, ña ngi koy liggéeyal ay moodu moodu lañ, parce que bugguñu ñu leen jaay ñu leen ramasse. Wala amuñu kayit ñu leen ramasse.
D'accord.
Ñooñu ngay defal loo xamante ni duñ dajeek ñoom.
Kon pour police bi, moodu moodu yi ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, bu ñu déggee, mën ngi leen ko defal. Fexe ba nu jot ci wala.
Waaw, loolu yomb na. Xanaa même ñoom ñu ngi si confinement nii. Mais semaine bi lu ma yóbbu si lu GP yóbbu si samay gàllaaj bari na.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Kon nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw ci sëñ Jili. Rang beek yooyu mbaadu indi jafe-jafe ticket yi. Am na ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy jaay ay ticket sax, am ñoo xamante ni dañuy rang ba sonn duñu gis ki ñuy seet si. Am ci ñoo xamante ni dañuy encaisser xaalis su waa ji. Am ci ñoo xam sax dañuy nekkaat ci suuf comme si ay bëkk néeg la ñuy doon ak yooyu. Di liggéeyaat ci kaw client yi. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel?
Incha Allah. Gis nga, man damaa jàpp ni beew dëgg mooy dagg ticket. Ñi fi gën a ñi fi Yàlla gën a baaxal muy xalifa général yi. Toogal fi yonent Yàlla Muhammad, doon kilifa si chariatul islam yi. Dagguluñu ticket.
Am na solo.
Mais yow du fekkente ne yow jullit nga, nga ne da ngay dimbali sa moroomu jullit. Nga ne balaa yow jullit, balaa sa moroomu jullit di la gis da ngay dagg ticket.
Doy na waar de.
Man insha Allahu taala du ma demoon ba gën a ba ëpp bayre si àdduna bi. Du ma pour nit gis ma du dagg ticket. Parce que fa ma tënku gisuma ñu koy def.
Kon ñii ñëw di la seet si, ñoom dañuy ñëw rek dugg.
Man bari na mën naa mën nit ku nekk su fekkee waxal Yàlla. Bari na ñu may listixaaral ñëpp si gratuit lay doon.
Macha Allah.
Bari na nit ñi nga xamante ni nii dañuy ñaan ba dañuy ñaanlu, maa leen di ñaanal, defal leen seen sarax, mais day fekk amuñu ko. Day fekk amuñu ko ba pare nga doog leen kaa defal.
Léeg-léeg yow nga bëgg a dimbali nit rek, gis ko, jàppale ko, ñaanal ko, defal ko sarax yi ci war.
Te Yàlla rek tax. Te Yàlla def ko te Yàlla tax. Mais nekkul ni sax da ngay dagg ticket, da ngay jafe fii, da ngay def lii, da ngay déedéet.
Kon Kon yow
Ay nit lañ kese, ay jullit. Nit ki mooy jafeel boppam, jaay image am, xam nga. Nit ñi jàppee ko, mais nit rek la.
Macha Allah.
Munoo dem si sëriñ bi ba mu cibb jox la force. Day dem mu ñaan Yàlla pour Yàlla may ko. Coono gu ngay def yow ba am sa xaalis, nga jox ma ko, ma daj si coono googu ba ñaanal la. Ñaari coono yooyu la Yàlla durus nangu ko.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Mais ñu teg ko si xam-xam ak yoon. Bari na ñuy nekk si télé bi, xam nga nu ñuy def? Doo jëlee secret nangam boole ko ak secret nangam, nangam la lay jox di wax, mais secret yooyu ngay tudd si télé bi jaruñul ku lay ñaanloo. Yow yaa koy xam, loolu pour attirer nit ñi la rek. Du tus. Mais gis nga yu ñuy joxe si télé bi nii, ku dof doflu ba toog si course ba wer ko da ngay dof.
Ah.
Ku nekk ak sa liggéey. Gis nga bu nit gis turu Yàlla mukk si télé bi, wala kenn joxe ko génn si YouTube bi joxe ko, nga dem tëju sa néeg def ko. Soo ko defee rawaxaan dinañ la rey.
Attention, wóorul, wóorul, wóorul.
Lu jara moytu la.
Wóorul, nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Kon yow képp ku ñëw ci yow, nekkul ni da nga ko naan temps nga may jox, waaye sarax nga koy defloo, sarax lay génne rek.
Waaw, xam nga.
Du fay, day génne sarax rek.
Nit ku nekk ak liggéeyam. Parce que bari na yi nga xamante ni nit ki nga xamante ne nii ñu ko xeex dafa bari ba mu tëju. Gis nga kooku soo ko liggéeyalee, su la joxee xaalis, bari na sarax yoo xamante ne yow sa bopp nga koy génneel pour yow, pour la nekk si moom bañ a dal si moom. Parce que bari na liggéey yoo xam ne soo ko laal mu lay attaqué. Léegi su la attaqué, yow dooy ñaanal sa bopp, da ngay génne say sarax. Léegi du fekkee ñaanal naa ko moom mu génne ay saraxam, ma jëlaat sama xaalis boobu génne sama sarax, day métti si man. Mais moom la mu lay weexalee lu ëpp sa sarax nga siy génne.
Macha Allah, macha Allah.
Mais moom su génnee ay saraxam, nit ku nekk ak sarax, problème bu nekk ak sarax boo siy gis. Si istixaara Wala si seet.
surtout ça.
Mais gis nga nekkul ni yow da ngay ñëw rek comme sarax bi ma la digal yow moom laay digal kii, moom laay digal kii. Même sarax bu nekk si yow, man nekk bu ma lay digal yow, nekkul maay jékki-jékki rek digal loo.
Day fekk mu doon luñ ma woon.
Non, man moom boo may digal ma saraxu dem ca kaw.
Incha Allah.
Saraxu Sénégal gi yëpp xam ñu. Man ak sama waa ji Assane.
Incha Allah.
Ayca, bari na jeunes yoo xamante ni fi mu toll nii tembe li nekk seen jafe-jafe mooy liggéey. Ba mu jaral leen ñuy jël sax mbënn mi, bato yi, gaal yi ngir dem bitim réew, ñii di ci ñàkk seen bakkan. Tey ji jeune bi nga xamante ni dafa bëgg liggéey, jàng ba am ay diplôme am, bëgg liggéey te xamul naka lay def ba liggéey, fu mu dem daanaka dañ koy xaarloo chaque jour, ñu naan ko xaaral xaaral, muy déposer muy échec, muy defi concours muy échec. Ndax kooku di ñu seetaan tey jii, Serigne Djily Ka war na ko mën a dimbali?
Nit ku nekk balaa muy jug ne wërsëgam dafa tëju, damay dem ci sëriñ pour mu ñaanal ma, na xam lu tëj wërsëgam ba pare.
Macha Allah.
Gis nga wërsëg bu tëju, mat di mat sawe, Seydina Muhammad nee na day xañe wërsëg.
Matt sawe. Na leer gaa yi ba.
Waxi jàmbur rek lay wax, waxuma benn wax.
Maanaam ko def nii di yëy.
Waaw.
Macha Allah.
Seydina Muhammad nee na njaaloo lu bari, seq ak jigéen bu la lewul, day tëj wërsëgu jullit. Waxu la wërsëgu yéefar de.
Jullit.
Yéefar, njaalo bu bari mën na tijji wërsëgam.
Laay laay
Mais yow mu dugg si jullit, Yàlla nee na soo njaaloo ma tëj sa wërsëg. Bari na ñu naan njaaloo day tëj wërsëg, mu ñu ne la waaye teppal fële waay. Tubaab yaa ngi nii di njaaloo di gën a bari wërsëg. Mais bokk ñu jullit, Yàlla dañuy day tëj wërsëgu jullit.
Jullit.
Njaalo bu bari. Sidi Xaaj Maalik nee na peñe woo peñe bu damm, nañ ko bàyyi, day tëj wërsëg.
Macha Allah.
For bant sex ko, day tëj wërsëg.
Yee ñi sekk ren.
Sidi Xaaj Maalik nee na lekk te setoo ànd ak sa jabar léegi jug lekk, day tëj wërsëg, nañ ko bàyyi.
Laay laay laay.
Yooyu.
Kon gone yi li leen tëj daa bari de.
Di bale guddi, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na nañ ko bàyyi. Waxi jàmbur rek laay nettali.
Ñëwal, ñëwal.
Day tëj wërsëg. Bari na yu tëj wërsëg. Gis nga nit ku nekk doo jógee di tëj sa wërsëg, di uti ji wërsëg, na nga xool yow lan moo tëj sa wërsëg.
Ba pare.
Gis nga man mi mu toog di la ñaanal pour sa wërsëg ubbeeku, nga dëkkee njaaloo, munuma si yow dara. Damay def ba sonn, doo paase fii. Parce que Yàlla moo la wax doo defee lii doo paase fii. Du fekkente ne yaa ngi def loolu nag, amul bul dem si benn sëriñ doo avancé. Mais yi ma lay wax soo ko bàyyee, da ngay xool yu tëj sa wërsëg. Da nga naan man njaaloo ma, defuma yi ñuy tere yépp.
Wallaay.
Sama wërsëg tëju.
Yooyu ma samay wey foruma bant.
Kon est-ce que du rab moo tëj sama wërsëg? Est-ce que liggéeyuñu ma? Est-ce que du maa sanguwul pour ubbeeku? Lan la? Doo ko dem si sëriñ.
Kon daal gone yi dem ci gaal gi, ñi ci bari da ngaa jàpp ni ñi jàng ba yeggal, ñi ci bari seen wërsëg dafa tëju.
Waaw.
Ku ci ñëw ci yow.
Gis nga ñuy dem si gaal gi tamit, balaa ñuy dem, nañ xool seen tabi'a ba pare. Am na ñoo xam ne seen rawaan ñemewul ndox. Sooy duggee si ndox, da ngay jékki-jékki si gaal gi sax nga tëb dugg si ndox. Parce que yow danañ la wan loo xamante ni nii yow doo jàpp ni sax yaa ngi si gaal gi. Da ngay jàpp ni yow nekkatoo si gaal gi. Mën nga jékki-jékki rek tëb tege ni yaa ngi gis benn kër wala yaa ngi si tali, yaa ngi pour lii, fekk yaa ngi si biir ndox mi. Doo demee ba dugg nag nga dee.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax kuy dugg si ndox na nga am gàllaaj pire, doo ko dugg si ndox. Su dul loolu soo demee di nga si des. Ndox dafa nekk loo xamante ni du dëkkuwaayu nit ñi. Ndox dëkkuwaayu jinne yi la.
Daa war a leer.
Dafa war a leer balaa nga si dugg.
Macha Allah.
Te balaa ngay dem si ndox, bari na ñi nga xamante ni dañuy dem si sëriñ listixaarlu. Duñ listixaarloo, sëriñ bi na leen dinaa garanti gaal gi pour ñu yegg. Suñ demee dee, sëriñ bi danaan tekk, du wax maa leen garanti woon.
Déedéet.
Suñ demee yegg ñu ni sëriñ bee ay.
Waaw waaw.
Fekk dañoo tànte rek.
Wallaay dëgg.
Moo tax balaa ñuy dem dëgg, nañ xool bu baax a baax. Parce que dem si ndox mi moom tayle sa bakkan la. Jihaat la.
Jihaat la.
Waaw.
Kon daal ku fi toog fii, bu yegsee ci yow nga ñaanal ko mu am place.
Insha Allahu taala. Saafara yi moom koo xas ba sangoo, te yi ma lay wax defoo si benn, jàpp ne sa mbir kenn mënu koo teree ubbeeku. Insha Allahu taala.
Macha Allah.
Sëriñ si ngay dégg fii yépp Sénégal, ñaar ñuy wax si télé yi, ñaar laa si xam ni naw naa seen xam-xam. Ñaari nit ku dul ñaar ñooñu naw ma seen xam-xam. Xamuñu tus. Man waa ñuy wax nii am nañ jinne yëpp, xamuñu sax luy jinne.
Muy kan ak kan, ñaar ñan la?
Ñaar ñooñu xaw ma xamantewu ma ak ñoom sax. Waaw. Mais kenn ki soldaaru Serigne Touba Samb la tudd. Keneen ki sëñ Sidi Muxtaar lañ ko tuddee.
Macha Allah, macha Allah.
Mais xamuma leen, xamuñu ma, yoruma seen numéro, yoruñu sama numéro, mosuñoo déggante. Mais dama leen a déglu.
Mais ñeneen ñu koy dégg xamuñu tus.
Gars yi nekk ci télé yu mag yi di wax.
Dara xamuñu ko. Ñeneen ñiy wax nag, lu tax ma xam ne am nañ xam-xam, dama déglu ñu wax xam-xam. Mais ñeneen ñi ngay dégg fii xamuñu dara.
Macha Allah.
Tus xamuñu ko. Man mii maa la ko, ku si toog ak man bis boobu ña nga dëkkal dañ lay bàyyi. Waa nga gis nga
Yow maa ngi fàttaliku sax keroog suñu waxtaan bi man ak yow, da nga lancé woon défi. Ba tudd ci ay Ablaye Diop xaas. Tudd ci gars yi nga xamante ne ñu ngi ci kaw yëpp. Yi woote ni dañuy ñaan. Dañuy ñaan. Nga leen ku ma ci ñimee woo ma, ma ñëw ñu taxaw.
Ba léegi nii.
Te émission bi ay junni nit a ko seetaan. Lan moo tax boobaak ni ni kenn woowu la ci ñoom?
Ah, xanaa xamoo nit doful, lu koy toroxal dëgg xam nañ ko. Man mën naa nangu sax ñu giiñ ma faramason. Mais xam nga lu ñu ma dul giiñ? Ñàkk xam-xam. Munul nekk. Xool ma rek na kii amul xam-xam, munul ne. Duñ ma woo jinn, nañ ma giiñ jinne, seytaane, lu ne mën nañ ma koo giiñ, faramason, lu ñaaw lu ne nangu naa ñu wax ko. Mais amul xam-xam, kenn mënu ma koo giiñ.
Macha Allah, macha Allah.
Ku munti doon ñeme naa toog ak yow.
Am na solo.
Ak foo munti ne. Mais nit ko xanaa xamoo ku ñuy wax lu ñaaw, kenn mënu laa teree avancé. Ku ñëpp ni da ngay torox, kenn mënu laa teree teg. Loolu moom na ko nit ñi bàyyi xel.
Macha Allah, am na solo.
Na ko nit ñi bàyyi xel.
Sa base fan la? Comme ku la soxla fi mu toll nii tembe, yaa ngi ci yan dëkk bis yi du lundi au dimanche, fan ngay ne?
Man Tivaouane la ëpp si lu may nekk. Damay nekk Dakar, Pikine. Mais moment bi, instant bi, ba confinement amee ba léegi, maa ngi Tivaouane.
Yaa ngi Tivaouane. Képp ku la soxla kon mën na laa fekk Tivaouane.
Incha Allahu taala. Fu ma fekk maa ngi Tivaouane, incha Allah.
Kon daal daanaka bari na ñooy liggéeyal ñoo xamante ni doo jàkkaarloo ak ñoom, lépp ci téléphone lay yem.
Waaw, bari na ñi nga xamante ni nii dañuy déggante, suñ déggantee waxtaan, ma liggéeyal leen, ñoom ñu ñëw jël si ko. Incha Allahu taala.
Macha Allah, am na solo.
Bis sàngam ñu jël si ko yooyu. Liggéeyal leen incha Allah.
Fàttali ñu jàngoro yi nga xamante ne mën nga koo dindi ci doomu aadama.
Bari na jàngoro yi nga xamante ni nii, gis nga lu ëpp lu may liggéey mi nga xamante ni nii mooy ki nga xamante ni amoon na ba amatul.
Ki amoon xaalis dem ba ñàkk. Ndeysaan.
Wala ki nga xamante ni bëgg naa ubbeeku. Wala jigéen gi nga xamante ni bëgg na am jëkkër. Wala góor gu nga xamante ni lu ëpp nag li ñuy liggéey te Yàlla tax mooy góor gi nga xamante kër boroom kër gi nga xamante këram tas na. Koo xamante ni dem na ba këram nga xamante ni këram tas na, coow guddi, coow bëccëg, wala mook soxnaam. Loolu Waaw, Loolu moom mooy problème, incha Allahu taala.
Da ko dul mën a satisfaire rek. Loolu mooy indi problème bi.
Incha Allah.
Kooku nga xamante ni dem na ba mënatul satisfaire soxnaam, nar a am problème ndax soxnaam, mën nga ko dimbaliwaat ba mënal ko dara.
Incha Allahu, bu gaaw a gaaw.
Macha Allah, macha Allah.
Bu gaaw a gaaw a gaaw. Du yàgg sax. Yow nekkul xam-xam yoo xamante ni man pour ma doon mën a kontaan dëgg dëgg dëgg. Sëriñ daan ni pare naa pour toog ak yow, ñuy wax ci xam-xam boobu moom, loolu ku ma ko njëkk a wax, lu mu fekk ma yor ko dinaa la ko may.
Macha Allah.
Ku ma njëkk a woo na ma bëgg naa ñu toog waxtaan ci xam-xam, foo munti nekk dinaa la envoyé xaalis. Doo ma woowee wax ma ko mu dëggu ci yow, ma waxtaan ak yow ci xam-xam téléphone. Waxuma nag kenn woo ma rek di ma teg dil na ma bëgg naa ñu toog, nga yónnee ko dara mu jël sa xaalis. Mais sëriñ man la, sëriñ nàngam, bëgg naa ñu toog, incha Allahu taala, boobaa di nga xam ko ne xam-xam kenn du ko for.
Ci waaye Tiwaawoon ji.
Loolu moom man maa la ko wax.
Kenn du waaye Tiwaawoon ji.
Dégg naa ko waxante ni day wax naa mooy xalifa, mooy moom mooy xalifa jinne yi. Kooku su ñoo toogoon comme xalifa jinne yi, xanaa dina mus a gis dëju jinne.
Boobaa dëju jinne ngay def yow.
Dama koy laaj ndax mus naa gis dëju jinne. Dinaa ko laaj si jinne moom, te si xam-xam laa koy def, te borom téere yi duñ ko déggee, danañ xam ni man li may wax si téere la nekk, te li ma ko si laaj du ko xam. Loolu man mii maa la ko wax.
Macha Allah.
Dinaa bàyyi ba mu tudd turu Yàlla, ma laaj ko lu tur bi di làkk.
Du ko
wala gaa yi xamuñ sax. Xam-xam du lu ñuy for. Amul bis bu ñuy toog man Tiwaawoon, ma toog ak samay ñu may toogal, samay moroom, duñ toogee si xam-xam turu Yàlla la ñuy waxtaan ba baa may jóg. Chaque jour man mosuma toog te waxtaanuma si turu Yàlla.
Macha Allah.
Xanaa ma tëju xalwa nekk si néeg man kese, te boobaa si turu Yàlla laay liggéey.
Ci turu Yàlla rek ngay dox yow.
Kese.
Suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Amul benn bis bu may toog te laaluma turu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ba ma xàmmeeg léegi nag laa la wax.
Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Ba tax na kon képp koo xamante ni daal mbokki askanu sunu gaal bëgg nga avancer, jaarale ko ci turu Yàlla. Ndax nee na moo féete kaw loo seen. Dawal gaaw nga daal di ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Djily, Serigne Djily Ka, muy ndaanaan ku du fàllilu ndaanaan. Yéen ñi nga xamante ni itam da ngeen di waxtaan ndaanaan yi nekk ci askanu sunu gaal, ku ko ci ñime mu ngi nii.
Maa ngi nii. Na ma woo 77 627 70 17.
Macha Allah.
Su ma woowee kay fu mu munti nekk, maa koy fekk sax.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah.
Wala kuy natt dooleem na ma woo téléphone.
Moom daal bëgg ngaa génne jëlee nax yi nga xamante ne ñu ngi ci askanu sunu gaal.
Sénégal moom xam naa ne léegi, ku bëgg ñu nax la, ku ñu nax yaa ko teg sa bopp. Loolu moom man mii maa la ko wax. Ku ñu nax rek yaa ko teg sa bopp.
Dégg teel rek ni damm.
Moom te léegi sëriñ si balaa ñuy mën a génn, dañuy sol yére takk fii béjjën, takk fii, takk fii, sol. Loolu lan la? Dañoo mës a gis yonent bi def.
Déedéet.
Alaaji Maalik da ko def.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa, xalifa général dañ ko def.
Déedéet. Déedéet, ndeysaan.
Pourquoi léegi duñ gisee ay béjjën rek, yaakaar nañ ni kii mooy Yàlla, wala kii mooy faj mbir yi nii nii.
Gëm.
Loolu du dara. Yow ñoom béjjën yi yàgg yàgg du ñu tëdd dañ koy sumi.
Ak di gisi jinneeg.
Du ñuy julli dañ koy dindi.
Damay gis jinneeg, gis naa rab yeeg, gis naa lii ak.
Gisuñu dara.
Damay fanaani fii ak.
Koo fekkoon mu toog doone ko haa, day daw sax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo.
Duñu tus.
Am na solo. Ana lan ngay tàggoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ami internet Thiès Info, ñi nga xam ne ñoo la bëgg, taamu la, safoo la, di la suivre saa su nekk, sëñ Djily? Daanaka bi ñu defee émission beeg léegi fu ne la ma nit di wooye naa ma sëñ Djily, sëñ Djily, mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla, ñi ko xam ñëpp rëccu wuñ ko, ñi ko xam ñëpp rëccu wuñ ko.
Waaw, xanaa di leen wax ñu gën a góorgóorlu, bàyyi seen xel si seen bopp, te xam ne seen xaalis dañ koo liggéey, faruñu ko.
Macha Allah.
Buñ ko jox ku ñu xam. Képp ku ma wóoluwul sax bul ñëw, ndax man wootewu ma. Mais koo xamante ne soxlaam la bëgg mu faju moom, doyuma dara pour mu faju.
Macha Allah.
Incha Allah di leen gën a ñaanalaat jàmm, di ñaan feebar bii nekk fi di corona Yàlla dindi ko.
Amiin, amiin.
Thiès Info jëm si kanam. Ngeen jëm si kanam.
Amiin, amiin.
Kii jëm si kanam, ma jëm si kanam, ñu ñuy seetaan jëm kanam. Si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jaajëf ami internet Thiès Info, ñoo ko déggandoo, kàddu yi am solo, rafet, xam-xam bi itam tegu lool, taaru. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi ñuy seetaan, képp koo xamante ne rek soxla nga ko, numéro mi ngi noonu ci li nga xam ne moo di suuf écran bi, daan koy daal di jël rek ci ni mu gën a gaawee, nga daal di koy woo. Bu ko defee nga daal di koy jot, mu daal di faj li nga xam ne moo di sa aajo. Moom nee na du fayeku kenn, waaye ay sarax rek ngay daal di génne ngir li nekk ci yow dañ, ndax lu nekk ak saraxam. Ba tax na kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ci kontaan. Ndaanaan la ku lu fàddilu ndaanaan, ndax boobaak ni ni fu ne fu ne la ñu nit ñi di wooyee di ñu laaj seen Djily Ka, borom jinne yi lañu ko dippee, mi ngi nii toog. Ba tax na kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Mbokk yi, may sant bu baax a baax tey gërëm ki nga xam ne moom laa jàkkaar lool di Assane. Nee naa leen ndaanaan ku lu fàddilu ndaanaan la, image moo ci man ci mim réew. Di sant tey jaajëfal képp ku nekk Thiès Info, di leen kontaane bu baax a baax a baax, di bég ci ñoom, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Ba tax na kon jàmm ak salaam Yàlla na ko Yàlla def ci man ba mu doy, def ko ci Serigne Djily Ka ba mu doy, waaye moom it itam mu daan ñu koy ñaanalaat rek bu baax a baax a baax a baax, def ko ci Assane mi ma jàkkaar lool, def ko ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sëtu buur siin. Jaageen jëf.